Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci baneen tegtal ci tegtal yi ñaan yi ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, xam naa di ngeen ñu laaj: waaw, tey tegtal bi nga xam ne moom la Yaatal Xeltu Yin bëgg indi, ban la? Mbokk yi, tegtal bu ama am solo la, ndax tegtal la boo xam ne ni nga koy waxee dafa am transversalité, dafa nekk tegtal bu transversal boo xam ne bu doon joueur la, dama naan bu polyvalent la, bu transversal, rôle bu transversal lay jouer. Bu doon itam entreprise de média la, dama naan généraliste la, maanaam daal mane na fépp, mën na ci bii boor, man ca bee, ndax bépp aajo boo am rek, bépp soxla boo am, moo xam looy ñoddi la bëgg Yàlla xëccal la ko, moo xam loo ragal la bëgg Yàlla dàqal la ko. Kon moo xam loo bëgg la bëgg Yàlla xëccal la ko mu ñëw, wala loo ragal bëgg Yàlla mu dàqal la ko, incha Allah soo jaaree ci tegtal bi, Yàlla dina la koy yombalal. Mbokk yi, tegtal bi nag tegtalu kurus la. Dañuy jëfandikoo kurus. Kurus mooy li ñuy wax chapelet. Chapelet, defe naa leer na, kurus. Waaw, kurus nag xam nga 100 per lay doon, 100 per muy 100 perle, 100 per lay doon. 100 per yooyu nag, nii nga koy jëfandikoo, maanaam da ngay jël 100, nga ne nga moyen ci 70. 100 yi da nga ciy wàññi 70, muy 70. 100 boo ci moyen 70, lu muy des? 30. Wala 100 soo ci wàññee 70, fanweer lay des. Waaw, kon léegi 70 yooyu noo koy jëfandikoo? Mooy da nga koy jëfandikoo ci ginnaaw nag da ngay ubbee nag, da ngay fexe ba bala nga koo jëfandikoo nga jàpp ba sell, sol yére yu sell yu laab. Même bu dee toj mu mag nga yore sax, nga sangu farata, na nga laab de. Da ngay fexe ba laab. Bu dee jàpp la laaj nga jàpp, bu dee sangu farata laaj nga sangu farata, daal di laab, sol yére yu laab, toog ci bërëb bu laab, daal di bu la neexee sax nga julli ñaar ràkka jiital, bu dee waxtu wu dagana naafila la. Waaw, boo julliwul ñaar ràkka jiital itam wàññiwu ci dara. Na nga toog fu laab rek, nga toog jublu xibla. Xibla mooy fi ñuy jublu bu ñuy julli. Yàlla dogal ne fii ci Sénégal nag dafa tombeek penku, muy dafa tombeek est bi, mais man ngaa dem beneen réew wala beneen gox du tombeek penku. Kon soo jubloo xibla nag, nga jëfandikoo tegtalu kurus bi. Kon mbokk yi, waxoon naa ko, kurus 100 per la, muy 100 per la, 100 perle. Nga daal di ci moins 70. 100 moins 70 égale 30, muy 100 soo ci wàññee 70, fanweer lay des. Waa 70 yooyu nag, ginnaaw boo waxee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, ngay wax astaghfirullah, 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 ba mu mat ñaata? Ba mu mat 70, muy ba mu mat 70. Kon astaghfirullah 70 yoon moom ngay njëkk a wax ginnaaw audu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Waaw, léegi soo waxee astaghfirullah 70 yoon, loo cay teg? Xam nga léegi 70 yi mat na, 30 yee des. 30 yi moo des ci kurus gi. 30 yi da ngay jël 29 yi, muy 29 yi, 29 yi, nga di ko wax lan? Nga di ko wax bismillahi rrahmani rrahim, bismillahi rrahmani rrahim, bismillahi rrahmani rrahim, di ko wax ba mu mat 29, muy 29 fois, 29 fois. Defe naa nag kon léegi 100 yi moom benn rekk a ci des. Benn boobu loo koy wax? Benn bi li yaa ngi koy wax bismillahi rrahmani rrahim boo xam ne dangay àggale fatiha ji, muy bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rrahim, maliki yawmi ddin, ba ca wala dallin ja mu daal di jeex, ba ca wala dallin mu jeex. Waaw, su ko defee nag nga daal di teg ci aaya bi muy istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara ma lakum la tarjuuna lillahi waqaara. Foofu ngay yem. Bu ko defee Nga daa di tëjee solaatul fatixi ñetti yoon. Solaatul fatixi ñetti yoon, muy trois fois, trois fois moom ngay tëje mu jeex tàkk. Waaw, kon mbokk yi, lii daal ku ko def, bépp aajo boo ci teg ñaan ko suñu boroom, incha Allah aajo boobu day faju ci mbaaxu Yàlla. Ñaa secret bu am doole la, bu efficace la. Moo xam examen ngay def bëgg ci ndam, boo ko ñaanee ginnaaw tegtal bii, Yàlla dina la ci may ndam, incha Allah. Moo xam da ngay lijjanti passeport wala visa wala permis, wala ngay bëgg a dugg ci sëy, wala ngay bëgg a dugg ci liggéey, wala ngay bëgg a créer société wala entreprise, wala nga bëgg ay nit juboo, loo ci ñaan, incha Allah, ci secret bi Yàlla dala koy may ci mbaaxam ak yërmandeem. Kon mbokk yi, ma jaaraat ci jaar bu gaaw rek. Ñaan gi daal ci gàttal nii la. Ginnaaw boo jàppee ba sell, wala nga sangu farata ba sell ba laab, sol yére yu laab, demal ci bërëb bu laab. Bu la neexee, bu fekkee waxtu wu dagana naafila la, nga jiital ñaar rakka. Waaye nag ñaar rakka yooyu du force, boo ko jiitalul itam baax na. Waaye en tout cas daal na nga toog fu laab te sa yére laab, sa yaram laab, nga yor sa kurus. Boo yoree sa kurus nag, kurus 100 per la. Waaye bala ngay commencé, da ngay ubbee a'udu billahi min ashaytani rajim, bismillahi arrahmani arrahim. Léegi nag nga daal di wax lan? Nga wax astaghfirullah 70 yoon, muy 70 fois. Soo ca jógee wax bismillahi arrahmani arrahim, bismillahi arrahmani rahim, bismillahi arrahmani rahim kase moom ngay wax ba mat 29, muy 29 fois, 29, muy 29 fois. Su ko defee kon léegi, ginnaaw wax nga astaghfirullah 70 fois, muy 70 yoon, wax bismillahi rahmani rahim 29 fois, muy 29, kon 100 bi benn doo nga ci des. Benn boobu ci des nag, noo koy defee? Da ngay wax bismillahi rahmani rahim, teg ca alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin, ba saaru fatiha jeex, muy lan? Ba nga àgg ca wala dallin. Léegi 100 bi mat na, kurus bi jeex na. Ginnaaw kurus bi jeex na nag, nga teg ci aaya bii muy istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara ma lakum la tarjuuna lillahi waqaara. Bu ko defee nag, boo noppee ci loolu, nga daal di tëje solaatul fatixi ñetti yoon. Solaatul fatixi moom ngay def trois fois. Solaatul fatixi nag, ci fàttali, mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokk yi, kon defe naa ne lii lu jara sonn la. Moom kay loo ci ñaan, loo ci ñaan, bépp aajo boo ci ñaan, Yàlla fajal la ko. Même boo feebaroon sax, bëgg Yàlla saafara la, boo defee wirdi bi ba noppi ñaan, Yàlla dina la saafara, incha Allahu rabbi. Même bu kaneen feebaroon, waaw, nga ñaan, tegtal bi nga respecté ko ni nga ko waxee, soo ñaanee ci kàttanu Yàlla, ñaanal waaji mu wér, Yàlla dina ko saafara. Mbokk yi, kon dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu nag ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin. Yaatal Xeltu Yin, noonu la chaîne bi tudd. Di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer ak di partager lien yi. Di leen ko partager ci Facebook, Instagram, Twitter, ay WhatsApp, ay mboolem Insta, nu ñu koy waxee ci Telegram. Di leen ko partager mu gën a yaatu. Bu ko defee mbokk yi di gën a xam chaîne bi nga xam ne mooy indi njariñ yi. Waaw, ah mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii rek, di wax ne ñu ngi leen di tàllal nag suñu aliwa, ngeen ñuy gën a jàngal. Waaw, di leen dékk itam suñuy nopp, ngeen di ñu gën a yedd, di ñu gën a xelal, di ñu gën a jubbanti, di ñu gën a wan ay yoon. Waaye nag di leen tàllal suñuy loxo, ngeen di ñu gën a ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ndax kat ñun ñooy seeni ndongo, yéenay suñu ay sëriñ. Chaîne bi lii ñuy def nii jàngale wuñ de, déedéet, yéenay sëriñ si. Ñun ñii, man mii maay donga bi di jàng ci yéen, ndax maa ngi jot seen xalaat yu rafet yi. Léeg-léeg ma wàcc yoon, ngeen ne ma: "Ah, nangam bii kat ni nga ko firee, boo ko mënoon a firee naneen moo gën. Aaye nangam kat wala xadis nangam kat ni nga ko firee juum nga ci." Ngeen jubbanti ma, bu ko defee ëllëg ma moytu jubbanti googu.
Wala ngeen ma nangam bi kat ni nga ko waxee, bu ñu sañoon nga soppi waxin ndax nii gën a rafet. Loolu yépp yéen a ngi ñu ciy dimbule. Waaw, yéen a ngi ñuy gëstuloo. Kon kay man maay donga bi, yéenay sëriñ si. Kon man jàngalewuma, waaye damay jàng ci yéen. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.